أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tey ñu war a tàmbalee ci al afaal. Al afaal mooy jëf yi. Gannaaw biñ jeexalee al axbaar, xabaar yi, wax yi, ci lañ doon jàng lépp lu jëm ci waxi Yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yañ ca leeral yépp, ba jeexalee ko ci al mujmal wal mubayyan wal zahir wal muawwal. Léegi nag tey ñu ñëw ci jëf yi, te bu ñu waxee jëf yi, jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci jublu. Bismillah. Wa fi'lu saaxibi shari'ati laa ya'lu imma an yakuna ala wajhi alqurbati wattaa aw gayri dalik. Fa in dalla dalilun ala alixtisaasi bihi yuxmal ala alixtisaas, wa in lam yadulla laa yuxassasu bihi, li anna Allaha taala yaqul: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, fa yuxmalu ala alwujubi inda bacdi asxaabina, wa min asxaabina man qaal yuxmalu ala annadbi, wa minhum man qaal yutawaqafu fiih. Fa in kaana ala gayri wajhi alqurbati waltaaca fa yuxmalu ala alibaaxati fi xaqihi wa xaqina. Al afaal mooy jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëfi yonent bi day bokk ci ay sunnaam, delluwaay ci atteb sharia mooy alquran. Waaw, nangam bii day nangam mooy atte bi. Lu tax nga ne diw sàngam a ko wax? Diw sàngam moom mooy kan? De dag naan ñu Yàllaa ko wax, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wala borom xam-xam bii moo ko wax, fii la ko jëlee ci waxe Yàlla wala ci waxe yonent bi. Moo tax waxi borom xam-xam yi, kalaamul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha, dañ koy wutal tegtal. Borom xam-xam bii moo wax lii, fii la ko jëlee ci alquran wala ci sunna, waaye du caage ne waxam rek mooy dalil. Léegi nag sunna moo waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la, waaye jëfam naka noonu taqriram, lu keneen jëf mu bàyyi ko ca noona saxal ko ko, loolu it day nekk sunna. Moo tax am sunna qawliya, sunna fi'liya, am sunna taqririya. Léegi pare nañ ca xawlu, ndax lépp luñ jàngoon mu aju ci wax yonent bi rek wala ci sunnan qawliya yi lay bokk. Tey ñu ñëw ci sunan fi'liya. Moo tax mu ne fi'lu saaxibi sharia, jëfi boroom sharia mooy yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lépp lu yonent Yàlla Muhammad def, laa yaxlu du wéet, imma benn an yakuna mu nekk ala wajhil qurbati, ci anamuk jaamu, wa taati ak topp, jaamu kan Yàlla, topp kan Yàlla, aw xëyri zalik, wala boog mu doon leneen lu bokkul ak loolu, du jaamu ak topp. Waaw, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def la ñuy njëkk xool mooy waaw, lee mu def moom ak jaamu Yàlla la, topp Yàlla la, wala laneen la. Ndax yonent bi nit la, day jëf, day taxaw, di toog, di dox, di tëdd, taxaw na wala toog na, loolu kenn du ko tuddee ak jaamu Yàlla la. Waaye woor na wala julli na wala zikru na nangam. Kon la ñuy njëkk a xool ci jëfi yonentu mooy ndax jaamu Yàlla la wala jëfi aada la, jëfi nit la rek. Moo tax mu ne laa yaxlu, mënta wéet, imma an yakuna ala wajhi qurbati wa taa aw gayri zalik. Kon jëfi yonent bi day nekk ak jaamu Yàlla, topp Yàlla, wala mu bañ koo nekk. Bu dee ak jaamu Yàlla la, ñu door a xool nag fa ndax lee jaamu Yàlla la, lum jagoo la, mel moom képp la, wala xeet wi yépp dañ ko ci roy. Kon jëfi yonent bi la nga njëkk xool ndax jaamu Yàlla wala la neen. Léegi jaamu Yàlla la, d'accord, jaamu Yàlla gi ndax lum jagoo, parce que am na ay xasaais, ay xusuusiyaat yoo xam ne Yàlla yonent rek la ko daganal, keneen ci xeet wi sañu ko.
Am na jaamu Yàlla yoo xam ne da koo farataal ci moom, mu doon farata te du farata ci xeet bi. Am na yoo xam ne ba ko ci saxaaba yi bëggee na roy sax da leen koo aaye, lu mel ni wisaal, woor ba ngoon jot nga lànk bañ a dog, ku continuer woor guddi gi suba nga wooraat. Yontu daan def loolu, lenn ci saxaaba yi di ko ci roy, mu aaye leen, ne leen inni lastu ka hayatikum, man bokkuma ak yéen, damay fanaan ci sama borom mu di ma leel di ma nàndal. Moo tax buñ xamee ne lee jaamu Yàlla la, topp Yàlla la, fa in dalla bu tegtalee dalilun ab tegtal alal ixtisaas ci ak jagoo bii, am na lu wane ne moom moo ko jagoo, kon yoxmal def na ko yéen alal ixtisaas ci ne moom moo ko jagoo, moo ko jagoo nañ ko ko bàyyee, keneen sañu ko def. Bu dee ci buntab dagan ak xaraam, ci moom dong la dagan, moom la ko Yàlla daganal, xaraam na ci xeet bi. Loolu comme lan la mu defoon muy denc lu ëpp ñeenti soxna. Alxuraan di wàcc naan ko yaa ayyuhan nabi inna ahlalna laka azwaajak, ba soxna yi ëpp na ñeent. Waaye keneen ku dul moom ci xeet wi sañoo takk lu ëpp ñeenti soxna yorandoo leen. Waaw, nit nag mën naa takk 20 soxna wala fanweer, bu amoon ñeenti soxna benn weer wala ñaar mu fas leen takk yeneen ñeenti soxna, balaa at may jeex mu am 100 soxna bu ko neexee. Waaye yor lu ëpp ñeent moom dafa xaraam. Alquran dafa wax lu leer nañ ñi masna wa sulaasa wa rubaa. Gaa ñi tappale nañ lay wu ne lay nañ ko, njaxas gu ne lëntal gu ne def nañ ko naan masna ñaar ak ñaar muy ñeent, sulaasa ñett ak ñett muy juróom benn ak ñeent mu la fukk la, rubaa ñeent ak ñeent muy 18. Yooyu ay caaxaan la. Waaw, parce que aay bi bu la neexee nga ne lañ doon jàng mujmal la. Waaw, ndax arab day wax isnayni ñaar, waaye day wax masna jublu ci ñaar ak ñaar, isnayni isnayni ñaar ak ñaar, comme day wax sulaasa muy ñett ak ñett, d'accord. Waaye ba mu nekkee mujmal yonentu moo ko leeral. Fu mu ko leeralee, Ghaylaan as-Saqafi ba mu tuubee dugg ci lislaam indaale 10 soxna, yonentu dana ko tànn ci ñeent sa wàcc ñi ci des, kon Yàlla ci ñeent la yem loo. Loolu dafa damm làmmiñ yépp. Daganul ci ab jullit muy takk lu ëpp ñeent soxna. Lii Yàllaa ko jagleeloon yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi sañoon na jigéen ñëw may ko boppam, mu jël ko te du tàggu ay kilifaam. Duñ jëfandikoo sax baat yi ñuy jëfandikoo ci fasu sëy, may rek. Wamraatan muminatan in wahabat nafsaha lin nabi, te yonent bëgg koo denc. Loolu keneen sañu ko ci xeet bi. Waaw, comme ni ko Yàlla mayee yum daganal ci moom mu jagoo ko, noonu la ko tegee ay jaamu Yàlla yoo xam ne farat la ci moom, yoo xam ne moom lu mel ne xiyaamu layli bu la neexee def ko yow mi bëgg lu baax, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam farat la ci moom, sañu koo bañ a def. Bu solaan mbubam koŋ ma sañu la dëpp te xeexul ca xare Uhud bi nga xam ne saxaaba yi amoon nañ xër yàkkamti, rawat nañ ña Badar faatoon, di ko soññ ci nañ dem xeex ba yonentu waaj sol mbubu koŋam jël ngànnaayam génn, gaañ a tiit ne ah ñun kat yonentu mel na ne ñoo koy bëgg génn loo, waaye sawarul sax ci génn gi, bëgg koo fomm muy leen mukk. Xaraam na ci yonentu mu sol mbubam koŋam di wàññeeku te dajewul ak ay noonam. Kon fa in dalla bu tegtalee ad dalilu tegtal ba alal ixtisaasi bihi yoxmal def na ko yenn alal ixtisaas moo ko jagoo. Am na boo demee ci Xalil rahmatullahi alayhi, am na buntu boo xam ne day jàngale xussa nabi sallallahu alayhi wasallam moccaam bi wujubi lan duxa, salaatu duxa naafila yoor yoor rek moom dafa war ci moom, ak yeneen yeneen yeneen. Am na sax téere, am na ñu ci bind, am na gaayatu suul fi xasaisi rasul. Fa in dalla dalilu ala al ixtisaasi bihi yuxmalu ala al ixtisaas. Wa in lam yadulla, ndem amul dara lu tegtale ne lum jagoo la, kon laa yuxassasu bihi, duñ ko ko jagleel, xeet wi yépp dañ ko cay sañ a roy. Alquran moo ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, royukaay bu mag bi mooy seen royukaay. Kon bu defee lu baax, bu defee loo xam ne ak jaamu Yàlla la, dañ ko cay roy. Moo tax yonent bi ay waxam, ay jëfam ak ay mbiram yépp royukaay la ci, dañ ko war roy ci lépp lu dul loo xam ne dalil war nañu ne lum jagoo la mel ni moom, ñu bàyyi ko ko. Léegi kon xool nañ ay xay wax ne yonent Def na looy njëkk xool mbay wala du jaamu Yàlla. Léegi jaamu Yàlla la, nga xoolaat lan lum jagoo la wala jagoowu ko. Bu dee moo ko jagoo mbiram la, bu ko jagoowu xeer wi war ko cee roy. Léegi nag bu fekkee jagoowu ko te ak jaamu Yàlla la, fi lañ toll, dañuy xoolaat ndax lu war la, ku ko deful da ngay am bàkkaar, wala luñ sopp la comme neex def, wala dañuy taxaw duñ wax ne lu war la, duñ wax ne luñ sopp la, dañuy xaar ba gis firnde dalil bu ñuy wan ne luñ sopp la wala lu war la. Lu ci ne wax nañ ko. Moom lay wax ne bu fekkee amul lu tegtal ne moo ko jagoo, bañ fa yuxmalu alal wujub, dañ koy yen ci ne lu war la. Inda baadi asxaabina, lenn ci fa lenn ci sunuy àndandoo, lenn ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Fa yuxmalu ala al wujub inda baadi asxaabina. Waaye wa min asxaabina, am na ci suñuy àndandoo, am na ci borom xam-xam ba tey man xaala ko wax ne yuxmalu ala nadbi, dañ koy yen rek ci sopp. Wa minhum, am na ci man xaala ku ne yutawaqafu fii, dañ ciy taxaw, waaye taxaw gi nag moom wax ju xaw a doyet la, amul maanaa. Moom kay alal aqal luñ sopp la, wala mu weesu ko dem ca luñ war rek. Comme wóor nañu ne jaamu Yàlla te moo ko moom kenn jagoowu ko, luñ koy taxawati moom lu mu néew néew koy sopp nañ ko, sunna la. Wa yashmalul mandubu sunnatan bi day. Bu ñu waxee sunna ci bunt yu mel nii ak yu ñu sopp ak ngëneel ak yu ñu xemem ak naafila ak yépp ñoo tolloo, ñoo dañuy ñooy bokk dugg ci bunt boobu. Wa minhum man qaala yutawaqafu fii, dañ cay lan taxaw. Kon wuute borom xam-xam yaa ngi wax ni asxaabina yi mi faral di wax nag moom ci mazhab imam Shafii radiyallahu anhu la doon taalifee. Ñoom ñoo wuute yi, waaye ci yeneen mazahib bi kadalika noonu lañ cay wuutee. Waaye bu dee ci mazhabu imam Malik, imam Malik ci boppam moom lu mu wax mooy yuxmalu alal wujub. Comme wóor na ne jaamu Yàlla la te du lu yoontu jagoo, yuxmalu alal wujub, loolu mooy wax imam Malik. Ba ñuy gis lu ñu wan ne du waajib nag, loolu mooy li gën a wóor. Jàpp ne lu war la di ko matal. Boo amee lu lay wan ne du waajib, bu la neexee def la, boo bëggee lu baax def, boo sàgganee bàyyil. Kon fa yuxmalu ala alwujubi inda baadi asxaabina, waaye wa min asxaabina man qaala yuxmalu ala nadbi, wa minhum ay min asxaabina aydan man qaal yutawaqafu fii. Léegi mu def nag xool bañ njëkkoon a xool jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla, bañ gisee ne jaamu Yàlla la, ñu xoolaat ndax lum jagoo la, ñu ne jagoowu ko, ñu xoolaat ndax lu war lay doon wala luñ sopp wala luñ ci war a taxaw. Xam nga wax nañ yëpp, waaye dañuy delluwaat fañ tàmbale woon, mooy bañ xoolee ndax jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla dañoo.